Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Prestige TV, kontaan àndaat ak yéen ci seen émission Daan Doole. Émission Daan Doole nag, comme ni ma koy waxee saa su ne, mooy liggéey ñàkk jariñu. Daan Doole mën na seeti ku nekk, képp koo xam ne yaa ngi liggéey, yaa ngi daan sa doole rek, Daan Doole mën na la seet si. Waaye tey nag Daan Doole dafa génnaat daal di ñëw ci beneen quartier bu ñu naan Medina Fall. Medina Fall, kan nañ fiy seet? Ndeye Kane. Ndeye Kane moom lan lay liggéey? Léegi léegi di ngeen ko xam. Te it ci émission bi dinañ ko laaj la ko ca metti, waaye it la ko ca neex, ak Ndeye Kane yan parcours la def ba toll fii mu toll. Di sant Yàlla bu baax a baax. Moussa Mbaye, danga may daal di topp rek ñu dem seeti Ndeye Kane. Aïcha Ndeye, nuyu nañ la, kontaan bu baax ci dalal bi ñu dalal. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi lay seetaan, mën a présenté wu waale.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di leen ziar, leen bëgg bu baax, nuyu waa képp koo xam ne yaa ngi Prestige. Maa ngi leen di leen nuyu yow Fatou ak sa cameraman bi ñi nga àndal ñëpp. Maa ngi leen di nuyu sama client yi, di nuyu sama papa, di ñaanal sama yaay fu mu jëm gënal ko fu mu jóge, nuyu suñu waa kër, bàyyi ma kenn daal. Képp koo xam ne yaa ngi coiffeur nekk Thiès, bokk ak ACT bi, président bi ak secrétaire général, ñëpp maa ngi leen nuyu.
Merci beaucoup Ndeye. Tey ñu ñëwoon seet si la, wax ci sa wàllu liggéey. Émission Daan Doole nag daal di bàyyi ay yitteem ñëw gis la nag ngay daankatu doole, moo tax mu ñëw daal di toog ak yow, jox la émission wu tey bi. Ndeye, lan moo la xiir ci métier bi ak nag nga def ba choisir métier bi? Te laataa loolu sax nag Ndeye, bu ma ñëwee rek ni la kan mooy Ndeye, loo may wax?
Waa Ndeye moom mooy Ndeye moo xamante ni mu ngi Medina Fall rek, di liggéey si métier boo xam ne coupe am la, góor moo ko war a def, ma def ma di ko def, moom kooku mooy Ndeye Kane waaw.
Ndeye, lu tax nga choisir métier bi?
Métier bi moom daa jékki-jékki rek nekk ci man, choisir ma ko, Yàlla moo ma ko choisir la, ndax élève laa woon di jàng, mu jékki-jékki rek nekk ci man. Avant loolu tamit dama daan dem Mauritanie di fa vacances, di fa am ñu may wataale foofu ak yëpp, waaw, di liggéey mindaan ak yëpp, waaw. Après nag daa dem ba doon loo xamante ni moo nekk ci man, nit ñi di fi ñëw, mu dem ba ëpp ma doole, ma bàyyi lépp lu ma daan def daal si nekk.
Fan nga ko njëkk a defee wat bi?
Sunu kër laa ko njëkk a defee, maa ngi ko defee sunu kër ay jamonoy 2004 2005, maa ngi fi ba 2006 2007, maa ngi si kër gi di fi watee xale yi, ma di leen wat ay premier événement laa njëkk a wat ay 3000 francs, ma dem jënd si sama benn zip ak benn body. Yeneen événement yi Yàlla def muy gën a yokk, waaw.
Dangaa tëb tëb rek wat wala dañu ko jàngal?
Non, kenn jàngalu ma ko, kenn jàngalu ma ko. Sama doomi mag laa njëkk ma di leen wat. Après xale yi koñ bi di ñëw fii di watu si. Après yeneen xale yi suñu leen gisee, comme ñun bokkal classe, dañ leen laaj kan moo leen wat, mu ne man te peñe ak leen seet la woon ah diggante yooyu.
Xaj yi ngay def ak yo affaire yeeg yooyu, xam nga yooyu moom foog nga jàng ko. Da nga tëb toog def rek wala da nga ko jàng après?
Non, jànguma ko fenn. Loolu damay xool tubaab bi, tubaab bi laay xool. Man du ma xam sax ban tubaab moo ko wat, du xaw ma ban dëkk lam ko watee tamit. Su ma ko xoolee rek tag dama koy def, mais piment ak lu mu mën a doon, bu ma ko xoolee def ko, ndax dama koy xool, jël kay defar ko ba mu baax, ma toog koy def si bopp, waaw.
Te boo ko defee dina jaar yoon?
Day réussir, waaw.
Mais ak lañset bi nga daan utiliser, daanoo dagg benn bopp?
Non, dama koy maîtriser ndax tàmm naa ko, ndax yàgg naa si, ndax 2004 ba 2022 du benn fan.
Non, mais ba nga koy doog a commencé, xam nga da nga ne lañset ak peñe rek nga doon watee, ba xam daana woon daggaate.
Non, daaw ma si dagg kenn ndax tàmmoon naa ko, moo tax moom laa gënoon tàmm tondeuse bi sax, waaw.
D'accord, nekk na lu am solo. Mais Ndeye, ak métier yu bari yi, man dama mën a comprendre métier yu bari yi nga xam ne ku nekk yaa ngi xëccoo dem toog ci bureau wala benn affaire, mais yow nga jël métier góor, la moo tax nga bàyyi yooyu yëpp rek ñëw? Xaalis bi la wala da nga ko bëgg rek?
Waaw, loolu dëgg la, ndax bu ma koy def tey maa ngi jàng, tey damaa ñaanoon Yàlla nekk fi état bi ñi fa nekk, ma dem ba toog foofu, waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Tey maa ngi jàng, sama yaay dooleem demewul noonu, sama papa teel a retraité 2003 retraité na. Tey événement day jot suñu kër léeg-léeg, daanaka togg gën a togg du demee noonu, courant ñi ñuy coupé, ndox dañ ñuy coupé tout le temps. Mais damay toog rek da am lu ma naqare, xam nga ko suñu fii néeg bi sama yaay moo fi dëkkoon, man fii laa daan tëdd, moom day tëdd fii, muy taw, ndox mi di seen si kawam. Mais may obligé, man garaaw, man ndox mi ma laale am problème, dama jël paan tegal ko ko, bu ko defee ndox mi di man mañ koo laal daal. Léegi tamit dama à part loolu damay toog daal di beru si benn côté, si guddi gi du ma nelaw, damay jooy ba bët set. Su ñëwee di ma wax lan la, ma ne ko dara, sama bopp bi mooy metti, parce que du ma bëgg mu xam lan la, du ma bëgg mu xam lan la. Après nag dama obligé ni man Dinaa fexe ba teral sama papa ak sama yaay. Léegi ba ma bàyyee jàng, sama papa dafa mer, daan ne ma liggéey bi gisuma ko ko liggéey ba tedd si nga di ko liggéey ak li ma jënd si kaye sonn si yow dong laa yaakaaroon si doom ji jàng. Ma ne ko mu mer, xaalis bu ma liggéey dama ko jox sama yaay ne ko téyel ma ko. Bu ma ko téyelee, ma dem góorgóorlu ba am benn kese. Ba ma jëndee kese bi, Yàlla gën a def mu gën a avancé, si laa commencé tabaxal leen fu nu dëkk, waaw.
Nekk lu daw yaram de. Loolu rek moo la motivé nag ba nga egsi fii. Mais ba nga ci doog a dugg, est-ce que xeeboon nga métier bi?
Noo, xeebuma ko, ndax xam naa ne bu may jàng, damay jàng, bu ma waree ma mujjee jàng Idrissa Diop, ndax école yi dama fay jàng, damay bëgg ñu dàq ma, ndax damay ne si classe bi di def yoo xamante ni pour monsieur bi di ma dàq ma, pour ñu bàyyi, parce que bu ma nee mère bi damay bàyyi, mun ma doo bàyyi, ma ne paa bi def, parce que boo amee parents yoo xam ne jànguñu, dañuy bëgg sa doom tamit dañuy jàng, ndax duñu perte, bëgg dañuy bëgg seen doom def ko. Damay nekk si classe bi du ruube di yëngal, monsieur bi dàq ma, ma génn, daan may moyen yu bon laay am à part. Après ñu génn ma, paa bi ni ma comme bàyyi nga fii, boo sonnul du ma sonn, daan ma yóbbu Idrissa Diop. Idrissa Diop may jàng, damay liggéey, am na cours yoo xam ne 5 heures laay dugg, damay liggéey ba bu ngoon gee moo waree dugg, suñu waa classe suñu ñëwee dama jël si, dama leen piis ñu wuy ma, man leen nee leen suñu waa kër jànguñu tey, yéen jàngi leen rek, bu leen wax. Léegi du ko defee xaas bu may am si diggante bu ma xëyee si laay paas. Man sama yaay ak sama papa ba ma leen wàccoo ay, waxuma la yére, mais ndékki rek, 2004 laa leen ko wàccoo ñoom ñaar. Dañ ma gëj a xottit yére, dañ ma gëj a jox ndékki. Lu may jënd kaye ak yëpp, après maa koy jënd sama bopp, samay raq maa leen jëndaleeg yëpp, waaw.
Lan moo la gën a motiver ci liggéey bi ba nga téye ko ba heure bi?
Liggéey bi, li ma si gën a motiver mooy damaa ñëw fe sama yaay, sama papa, dama leen a seen situation dama ko changé complètement, comprendre nga, parce que ñoom dañ fay nekk ak seeni koo gis rek am na, am nga mbokk mu la mën a dimbali, muy si wàllu yaay wala si papa. Sama yaay ak sama papa amuñ, am nañ ko, mais xëy na ñooñ dafa jotagul pour ñu dimbali leen. Mais man damaa jàpp ne man kenn du leen dimbali ku dul man. Te dañu sama papa day jékki-jékki romb étage bu jàmbur di jënd gerte sax di leen ko jox, ndax kontaan gum si kontaan. Ma xëy ne ko dinaa la tabaxal étage, bu dee étage de nga bëgg, dinaa tabax si métier mi, dinaa si tabax étage. Ba may wàccee suuf si ak ciment bi di ko tabax, nit ñi dañ ne est-ce que dina àgg tabax de, jigéen dong du ko def. Samay mag dama leen a woo, kaa leen ànd duñ tabax, dañ ne man jigéen dong du def tabax. Ma maa tabax, tabax naa ba romb leen, ba dëkkal leen sax, ña doon wax sax dama leen a dëkkal, waaw.
Am na solo de. Ndeye Ka, ban heure ngay jóg ko pour jublu ci sa liggéey bii di wat?
Waaw, 11 heures laay tijji. Waaw, des fois ma tijji ay midi, nit ñi xam nañ ko sax, su ma tijjee rek dañuy egsi, waaw, 11 heures wala midi rek.
Matériel yi ngay jëfandikoo, gis naa fi ay ñuulal, gis naa fi ay yeneen produits, yooyu yëpp fan nga koy jëlee?
Maa ngi ko jëndee marché, marché laa ko jëndee, waaw.
Tondeuse yi nag, parce que tondeuse yi am na ay original, am na ay faux.
Am na ay original, am na ay faux. Dakar laa ko jëndee. Dafa am koo xamante mooy wat Balla Gaye 2, Sidi la, maa ngi koy nuyu de passage, bu baax, ku baax la. Ndax mu ngi nekk Dakar, Facebook la ñu xamante, mu gis ma may wat di dugal wat yi, si lay commencé di ma gis ne ma kaay naa lay wan ni la yu baaxul, ma di la si dimbali waale. Jël ma, parce que pourtant moom rek nekkul si Facebook, te am naa ñu ko gën a jige foofu te defaluñ ma loolu. Matériel bu ma bëgg tey dama koy wax mu dugal ma ko si oto yi, ma jot si, ndax bagage yëpp fa laa koy jëndee.
D'accord. Sa liggéey da lay jëlee temps bu bari comme ni ma ko gisee. Loolu noonu, est-ce que du la empêcher ngay am vie familiale ak seen waa kër?
Non, suñu waa kër loolu la ñu bëgg, ndax sama papa sax tey des fois du bëgg sax, sama jëkkër ji du bëgg sax may wax ak moom bu client yi taxawee, du bëgg may wax ak moom sax.
Loolu fiir la moom, loolu moom fiir la.
Bu ñëwee ma nee ko sama jëkkër ji mu ngi si biir, danaa bu ko lijjanti de, liggéey sa liggéey.
Ah, waaye nag taaru jigéen sëy tamit de, mais am na âge boo xam ne ba tollee moom paa bi na bàyyi fiir nag.
Non.
Nga fiir façon bu ne dañ koy manifester.
Dëgg la, dëgg la, loolu moom dëgg la, parce que avant mu may takk rek problème bu rëy la indi, ndax ñi ma doon takk si sax am na ñoo xam ne dañoo meroon, dañoo ñëw mu dàq leen, ni leen kii moo may teral, du ma nangu ngeen koy takk di ko yóbbu. Man ko man tamit du ma nekk fii ëllëgee tamit ñu may lim si jigéen ñi nga xam dañuy taxawaalu, man du ma ko nangu, parce que su fekkee ni dama daan nekk fii di wàcc di yor ay teraanga lu ne nga def ko, nit ñi danaan moo kii est-ce que si liggéey bi la yem. Si la profité dugg si sëy bi, ma duggee si sëy nag Yàlla gën a yokk samay mbir, ñoom ñëpp danoo noppi, waaw.
Paa bi nag na bàyyi fii liggéey bi bokkut ak dara borom kër gi, macha Allah. Li ma la laaj rek mooy tey jii nii boo demoon ba yenn matériel yi manqué wala nit ñi bëri, borom kër gi tamit nekk fi, bu boobaa naka ngay def?
Non, matériel yi dama koy sóoraale, dama koy sóoraale, ndax duma bàyyi balaa muy manqué dama koy jënd, ndax xam naa heure bi muy manqué.
Tey ndax damay liggéey ba yenn heure yi, 2 heures du matin, 3 heures du matin, amoo bitig bu la ko jaay. Damay obligé jënd yëpp, nga xam ne heure bu mu toll rek nit du fi ñëw ne ma lii am na, ma ne ko déedéet. Parce que man defuma woon wat kese, dama daan pose cils, pose ongle, def tatouage yëpp, du leen lu ma si jàng. Su ma doon defal sama bopp pose cils, mën naa taxaw seetlu lii defal ko sama bopp, waaw.
Ndeye Kane, yan kii, ban temps ngay def boo xëyee ba guddi gi? Ñaata heure la lay durer la nga taxaw? Parce que keroog dégg naa ci ay wax nga ni da ngay taxaw jël temps bu bari. Taxaw boobu baa du am benn gàllankoor bu muy def sa tànk, ak ñaata waxtu ngay taxaw?
Waa, taxaw bi ay jamono ay jamono su ma daan taxaw, tànk yi day niwi niwi ba boo ko laalee sax day mel ni luy bëgg a bënn. Waaye dafa bu yàggee dañ si chronique. Damaa dem ba bu ma taxawee sax man damay fàtte ni sax man pour man damaa toog sax, damay fàtte ni sax damaa taxaw. Mën naa taxaw comme démb. Démb lundi la, ndax dafa am ñoo xam dañuy ñëw samedi, dimanche fii saturé, dañuy nekk ba lundi bi ñu ñëwaat. Lundi bi démb maa ngi taxaw ay midi ba 1 heure du matin toog ma. Añ bi ay 19 heures laa ko teg fii, dama kaa mujj jox xale, ma ne ko dem leen jóganale ko, ndax boobu xiifu ma, ndax damay naaje ndékki moo tax.
Ñaata at nga def ci métier boo ñu ko dee xaymaal?
Waa, 2000 2004 rek ba 2022 laa si def, waaw.
Xam nga clients yi nag, fas ku nekk ak sa façon. Parfois nit ñëw di la wax defal ma lii, yuux la wala gëdd la. Est-ce que yooyu faral na la di arrivé, ak naka ngay dundee ak say clients?
Waaw, man samay client moom jox nañ ma cër. Xam nga lu tax ñu jox ma cër? Parce que nit ku ne uude ni mu la gisee rek la lay ëwal. Ndax man booy ku si ñëw, am na ñoo xam ne dañuy toog, ndax ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne moom éducation de base amuñu si dara, dañuy jékki-jékki yuuxu la: "Eh, gaawal waa yow, dañoo yàqamte." Man xale bu ma ko def dama lay freiné, ndax bëgguma tamit sama jëkkër toog nga may minimiser wala dara. Am na wala may wax ak nit, nit ñëw nga may minimiser. Man loolu mayu ma ko sama benn client. Bu may wat sax man du ma wax. Man damay caractère nduyu la, laaj la li ngay watu, nga wax ma ko, ma wat la ko, nga jug dem sa yoon. Noonu laa def.
D'accord. Ndeye, xam nga kii nag mën ngaa wat nit ba pare mën la lii jàpp ma, bu boobaa di nga ko da nga koy modifier wala nga naan ko li nga ma waxoon?
Non, man bala ma boo ma nee wat ma lii, su la jàppul dama naan la jàpp la, bu ko watu. Mais soo dëgëree bopp dama la koy wat. Boo dikkaatee ne ma dindi ma ko, ma dindi la ko, du ma la laajaat dara.
Ah, mais loolu dafa war a fayaat. Normalement dafa war a fayaat, parce que moom moon la wat ma lii, nga wat ko ko ba pare te jàpp.
Parce que am na ñu wax doo fayaat de, waaye dinaa teg temps boo xamante ni boo ñëwee fekk fi nit ñi, doo ñëw rek ma dindi ko, naa la bàyyi ba ñi xamante ni da nga leen di wat dégradé, fekk seen papa bëgg ko wala seen yaay bëgg ko. Mais xale xale bëgg-bëgg man laa xool, dama koy defal li ma koy defal ba pare. Su fekkee dangaa ñëw mënu ma nee na nga dindi ko, dama koy dindiwaat saase, waaw.
Te doo ko laajaat dara?
Du ma ko laajaat dara.
Lu tax loolu?
Non, xam nga rek man bëgguma xale yi lu leen naqare, ndax nu ma mel xale yi ñoo tax ma mel ko.
Am na solo, ndax yaa ngi ko doon wax léegi nga ne xale yi foo toll rek ñoo la fa tollule. Ndeye, matériel yi ngeen di utiliser, sànq yaa ngi wax lañ set, tondeuse bi aussi courant la, accident de travail mën na am. Est-ce que accident de travail mës nga ko am?
Mus naa kaa am, mooy tondeuse yi njëkk yi am fil yooyu dafa bari courant. Ndax man tondeuse yi man kenn du ma ko defaral, ndax dama daan dem bu njëkk di dem si benn salon dafa defarlu sama tondeuse bi, du ma ko mën a defar, waa ji daf may koñe. Ndax su gisee client yi fa fu ma dem dañ ma fay fekk. Bu tondeuse yi paane booy dañ may fekk fa ma koy defarloo daal taxaw, mais dama leen di piis, man leen bu leen egsee su leen gisee doo du ma ko defar. Su ma ñëwee man ko doo ma defaral tondeuse, mu may jéem a koñe, di ko téye, di ko téye, mais du ma ko wax dara, dama koy bàyyi rek muy defar. Ma toog di ko suivre, di ko suivre ba man koo defar. Jaaratuma fa, ma di ko defaral sama bopp, maa ko defaral sama bopp. Su ñëwul maa ko defaral sama bopp, ndax matériel yëpp am naa ko.
Tondeuse bi ñuy watee nga ne yaa ko defaral sa bopp?
Maa koy daasal sama bopp, maa koy démonter comme ni mu meloon, ma defaraata ko sama bopp.
Ah, waaye yow Ndeye, yow liggéeyu ñeneen ñi, boo bëggee liggéey sa liggéey ba pare bëgg a liggéey liggéey ñeneen ñooñu, kañ la ñuy am lu ñu liggéey ñoom tamit?
Parce que man tamit bu ma naree koñe, man tamit ma defaral ko sama bopp.
Ndeye, bàyyi yooyu nag, bàyyi yooyu. Léegi yow jëlal sa liggéey rek te bàyyi leen rek seen liggéey.
Non, boo dee liggéey soo amul matériel bi di nga sonn, parce que am na ñoo xamante ne comme genre booy bee sa karaw dina bari bari goo xamante tondeuse bi day jékki-jékki paan. Su paanee mënoo ko fee bàyyi naan ko xaaral ma dem marché dikkaat, ndax booy liggéey faaw nga pare fépp. Xaaral ma dem marché dikkaat, xamoo ndax kooku am na oto bu koy xaar, xamoo dafa pressé, xamoo wala bien si saa si nga koy defar mu baax nga àggale ko.
Ñi seen bopp yi am góom nag wala ñu ndoxum siti, ñoo leen di wate?
Ñu ndoxum siti moom day compliqué de.
Ah, parce que ku nekk rek ak bopp ba mu yor, ku nekk tamit ak la nekk si moom. Xam nga tey ji mën ngaa feebar am ndoxum siti, du ma wax sax feebar, mën ngaa am ndoxum, parce que ndoxum siti ñëpp ko am, mu feeñ wala mu bañ a feeñ. Mais tey ji am na ñoo xam ne seen bopp dafay feeñ, boo laalee rek mu dagg, bu boobaa nooy def?
Non, du man xam naa ne ma leen di wate, ndax am na ñoo xamante ne amuñu karaw, Bëgg nañoo watu dégradé, amuñu ko. Damay obligé man leen bul watu dégradé, jéema la watu li la jàpp rek, ma watal la ko ba mu rafet, ma wat la ko. Waaye am na ñoo xam ne moom lu leen neex rek la ñu xam moom, waaw.
Ñi seen bopp yi am góom?
Ñi seen bopp yi am góom moom, en général ñu bëri xale yu ndaw yi moom say bu ma wàññee karaw gi rek ba mu tolloo góom yi, damay woo sa yaay, ma jox ko leen seen, ma ne ko soo àggee àggale ko.
Wala bu ko yaayam mënul àggale nag?
Ah, du ma ko laal de, ndax xale dafa bari problème. Soo ko laalee mën nga kaa dagg wala day bañ. Moo tax xale buy bañ moom, ku seetaan sa bopp doom ba mu am ay góom moom, dama la jox leen seen nga àggale ko. Man li ma si man rek laay def.
Ndeye, fi nga nekk nii am nga fi ay concurrent?
Bari na concurrence kay, du fi jeex, ndax boo nekkee jigéen di concurrence ak ay góor du yomb.
Waa léegi yow, xanaa kon dangaa nangu seeni client?
Fii de naa la xamal ñaar de, yàlla na leen fi Yàlla indi ba Tabaski jot. Man la korite, yàlla na leen fi Yàlla indi waat korite. Du ma tagg sama bopp, waaye kees ba mu daj nit ëpp ma fii client, loolu man xam naa ko.
Lan nga takk?
Takkuma, naanu ma, xanaa am sama ñaanuk papa ak sama ñaanuk yaay.
Waaw, dëgg la sax, ci télé ngay waxee, waaye man damaa bëgg après à part ñu waxtaan nga jox ma sa clé, wala li nga takk ma takk, wala li nga sangoo ma sangu.
Xam nga lu ma takk? Sama papa bala maa tëdd dama koy yee ni ko ndax reer nga? Mun ma réeru ma. Bu soxlaa xaalis ma jox ko ko. Événement jotee ma jënd ko yére yu rafet muy sañse. Sama yaay mi ba mu feebaree dem hôpital régional, xaalis bu maay jël sama xaalis, du ma liggéey, du ma si lekk, du ma si naan, di ko enterré, di ko faj. Mujj gi ma yóbbu ko 500. Loolu nag tamit mënut a ànd ak lu niil.
Loolu du nul, du nul.
Loolu la.
Macha Allah, mais te concurrent boo xam nga concurrent mën na indiwul ne loolu bàyyi indiwul ñagas ñagas seen diggante yow ak sa càmmiñ yooyu nga xam ne, xam nga tey jii nii am ngeen association, war ngeen a sekk jàmm, ndax tey jii nit mën na la sant benn affaire, nga dem ni kon lii nan laa koy defee, parce que ñu ne déjà daf ñuy daal. Keneen tamit mën na am benn affaire, xam nga mu ñëw ni gisoon naa ko Ndeye Kane defar ko, xam nga dem ci Ndeye. Loolu bàyyi indi ñagas ñagas ba loolu bañ a amati seen diggante.
Gis nga, boo gisee ñu créé association des coiffeurs, groupe WhatsApp bu mag la, 400 coiffeurs ñoo nekk kees. Xam naa nag yokkuwaat na, ndax am na ñoo xam ne dégg riiru 1000 francs rek daal di ubbi place nu mu leen neexee, ndax place dafa yomb. Boo amee sa benn chaise, am sa benn kes, am sa benn seetu rek, am nga place. Même pas 100 000 boo ko yoree am nga place. Waaye concurrence bi tey moo tax ñu créé groupe WhatsApp bi, àndandoo, nekkandoo, doon benn. Ndax tey am na ñoo xam ne man du ma leen musaana romb sax duñ ma faale, nduyu leen sax duñ ma wuyu. Tey ñu ngi nduyonte, maa ngi dem seen place di fa toog, di leen encourage, di leen wax def leen nii, def leen. Am na si koo xam ne groupe WhatsApp lañ day jël sama, damay jël PV, may waxtaan ak moom, man ko gën a la góorgóorlu. Niveau bi nga nekk si xam maa ko dépassé, di nga ko dépassé, waaw.
Ndeye, dina am bés boo xam ne doo ko liggéey?
Yii, loolu de sañu ma ko de, ñeme ma ko de. Bu ma liggéeyul de, si sama biir, sama kawlal lañ may fekk ni ma jugal.
Sa papa wala client yi?
Client yi ñoo ma fay fekk. Am na ñoo xam ne dañ maa yab yab goo xamante ni feek juguma duñ dem.
Waa léegi du la arrivé kon nga liggéey ba wàcc ba tëj, dugg sa néeg, ñu yeese la?
Non, loolu damay dal lu bari, wala ñu woo ma téléphone sax, ñu woo ma téléphone.
Bu fi monsieur nekkee?
Su fi nekkee moom am problème, waaye man dama koy wax sama jëkkër dafay nekk, bàyyi ba suba. Comme jour yi nga xamante ni comme tey ayewuma ak suba, mën naa fee nekk ba 3 heures du matin, garaaw.
Am na ñoo xam ne dañoo dëgër bopp, sama genre yi, bu ñu xasee ba bëgg rek bëgg nañ. Comme tey ji ñun la dañuy dem fenn, faudra nga defaral ñu nii nii, fekk monsieur ngi fi.
Non, am bu fekkee urgent la, urgent te mu nekk fi, comme démb dal na ma benn booy dafa ñëw, ma ne ko xaaral ma defal sama jëkkër ji ndékki ba pare toog a ubbi. Mun ma noonoo damaa yàqante. Ma ne ko léegi dangaa yàqante, kon xam nga nooy def, demal ba beneen yoon nga ñëw. Daa nigaat ba ngoon gi mu ñëwaat watu si.
Ndeye, ba lan ngay fàttaliku ci métier bi nga xam ni saa bu ñëwee sa xol lekk wala sa xel lekk, sa xol dafay tooy parce que tellement daf la metti te ci métier bi la la dalee?
Métier bi moom, wax dëgg Yàlla, gisuguma leen lu ma si naqari moom.
Amoo ci dara la nakari ba nga ci duggee ba tey? Amoo ci benn affaire boo xam ne saa bu ñëwee sa xol lekk, sa xol bi dafay tàng te ci la la arrivé woon?
Non, amul, amul. Métier bi wax dëgg Yàlla, lépp lu ma si ñaanoon suñu borom defal na ma, ndax sama benn mag bu jigéen jaal moo ngi doon duyoo léegi, xam naa dina wax léegi si kanam. Tey dafa ay jamono may toog a commencé wat, jëkkëram décédé, bàyyi ko ay doom, te doo taawam rek 2 at laa ko magee, bàyyi ko ay doom yu góor, kenn ku jigéen la am. Ma ñëw këram benn jour toog, nit ñi di ko may ay yàpp tabaski, mu naqare ma lool. Ma ñëw toog nii, sama xol fees na fees goo xam ne bëgguma ko kaa wax. Mu yor paanu yàpp naa ma man de ñi rey xar sax maa leen ëppale yàpp. Ma dugg néegam tëdd di jooy foofu, mu naqare ma. Ma tëdd rek ñaan Yàlla mu dimbali ma tamit ba nit dootu ko mayete yàpp, ndax man bañkat laa, bëgguma ko ma defal dara. Si laa beneen année bi ñëw, ma yëkkati bëy daal ko koy jëndal, bëy bu góor, jëndal ko ko, jox ko ko. Ma ne ko bul ñaanate kenn yàpp, incha Allah ku ray xar di nga ray xar. Ma jox ko ko. Beneen année jotaat, ma jëndal ko bëy jame, joxaat ko ko. Beneen année jotaat, ma yëkkati 10 000 jox ko sama mag, ma ne ko ma jënd ko si xar bu jigéen.
Mu jënd ko si. Après beneen année dikkaat, ma jënd xar mu jigéen, ma gis ay booy di saboote daane kii de, xoolal ñi xamul lu ma def ba am xaalis bi, ndax moom laa liggéey ba fanaan ba doyal jënd ko, xar bu jigéen lay tabaskee. Mu naqari ma torop. Boobu tamit sama rangoñ tuuru na parce que ni ma ko amee dafa metti. Si beneen année bi sama mag, comme jouru tabaski bi, xam nga instant yooyu xar yi dañ koy kuy joxe rek dañ lay jaay. Si laa ko jox 80 000, man ko jëndal ko xar bu góor ngunjaan. Mu dem ba foofu daan ni ma, woo ma téléphone ni ma: "Ah, xar yi de instant yi seer na de, waaye am naa boo xam ne 100 000 la lay jar, borom neen da koy jaay 80 000." Man ko garaaw, jëndal. Mu jënd ko. Moom sama du mag ji ak doom ji ñëw na daal di mer, daan ko: "Yaay, ñëpp tabaski nañ, tey ji duñu am duñu tabaski, sama xarit yi dañuy ñëw di ma ñaawal." Man ko yaayam ñëw ni ma: "Ba nga xamee doo ma jëndal tabaski, waroo ma waroon nga ma kaa wax ma jéem a wut tabaski." Man ko man it man ko.
Ki nga doon may, ki nga yëkkati sa alal di ko may, moo la wax lool.
Waaw, mais xamul parce que yónnee naa te xar mi egseegul. Ma dama ko bàyyi de, defal ko ko surprise. Ma ne ko ren yoruma xaalis. Mun maa ren yoroo xaalis. Man ko yoruma. Doom ji di jooy. Xar mi bi mu dikkee, man gisuma, dafa ñëw taxaw rek ñoom. Man ko xar mi laa la jënd. Man dañoo jël xar mi rek daw, jël xar mi daw. Xam nga doon xar mu mag fa laa doxee di ko jëndal xar ba doomam tamit góor la tamit, 2 ans laa ko magee. Xam nga bu yàggee am na loo xam ne doonatul ndimbal, yàq nit la. Bu yàggee ñoom du ñu xam tabaski. Daaw laa ko jëndalu ak daaw jéeg.
Léegi doomam moo koy jëndal.
Doomam mu ngi koy jëndal léegi, waaw.
D'accord, macha Allah. Mais léegi ngay fàttali nga ci loo xam ne ci liggéey bi, saa bu ñëwee sa xel rek nga kontaan ba gën a fonk sa liggéey bi.
Mu xam kañ laa kontaan? Mooy jour bu ma tabaxalee suñu waa kër gi fu nu dëkk bañ dugg si te dara manqué du fi. Koñ bi si ñi gënoon a ñàkk ñun si lañ bokk. Tey jii de mën naa ne suñu koñ bii kun fi tanewul tanewuñu fi, waaw.
Bis boobu ngay fàttali ko ci nga gën a kontaan, te loolu nga ci tabaxee, ci sa liggéey bi nga ko jëlee.
Waaw, si liggéey bi laa ko defee, waaw, ndax crédit mutuel laa am compte moo tax, waaw.
Macha Allah. Ndeye, xëy na nag ñu am nañ laaj boo xam ne bëggoon nga ñu laaj la ko te laajuñu la ko. Soo amee sa dernier kàddu wala dara booy wax laata loolu sax, Ndeye, lan nga am, ban yéene nga am ci sa waajur bu góor bi nga xam ne moom nga dese?
Ah, yéene am naa yéene, wax dëgg Yàlla, yóbbu waat ko. Dem na Màkka te raqam moo ko fa yóbbu. Tey bu ma sañoon man nii maa koy yóbbul sama bopp, man si sama jëmmi bopp ma yóbbu ko fa ak faas ga mu bëgg a dem. Demoon na fa te bëgg naa mu delluwaat fa, te lépp loo xamante ni bëgg na ko, damay bëgg man ma defal ko ko, waaw.
Sa kàddu bu mujj.
Sama kàddu bu mujj moom mooy di sant Yàlla rek, waaw, ndax ni ma place bi ma nekk dëgg la luyew ma ko, sunu kër laa nekk. Maa ngi sant Yàlla, di sant ñëpp ñi nga xam ne maa nekkandoo ak ñoom si koñ bi ak samay xarit. Maa ngi leen di nuyu parce que man ay xarit yu góor laa ëppale kay jigéen. Bariwuma ay xarit jigéen, ndax jigéen soo ñàkkee jom moom dañ lay bëgg, mais soo amee jom jigéen du la bëgg, waaw.
Ndeye Kane magam laa, ñoo bokk ndey ak baay. Li may wax mooy Ndeye Kane métier mii ñun dañoo rëccu woon li ñu doon amee Ndeye Kane, ndax yaayam gërëm na ko, baayam gërëm ko. Yaayam feebaree, ordonnance am yëpp moom la, courant ak ndox ak lépp mooy fay. Dégg nga, man mi sama jëkkër gaañu na, moom may jëndal xar tabaski gu jot. Ba sama doom feebaree, moo yóbbu ma yóbbu hôpital entrée, bu ma ñëwee wax ko ko, mooy jiitlee man ordonnance yëpp moo koy fay. Ak rakkam yi ci kër gi, am na ngërëmul ndeyam, am na ngërëmul baayam. Yaayam avant muy gaañ ñaanal na ko, nee na ko képp ku la nar a toroxal, Yàlla na ko Yàlla toroxal te doo torox ba ba ngay dee nag, ndax rëccu ma dama doon jure. Dama koy ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla musal ci cat ak musiba ak balaa, Yàlla may ko ay seex. Loolu daal laa koy ñaanal.
Soo amoon loo koy ñaaxee tey ci lan lay doon? Loo koy ñaaxee, loo koy ay kàddu yoo koy dénk.
Luy loolu? Muy góorgóorlu rek, waaw, te gën a yokk jomam, waaw, loolu daal laa koy Sama kàddu mu mujj ma, Yàlla na ko Yàlla musal ci cat ak comme ndokk, musal ko ci seytaane, Yàlla na ko Yàlla may njaboot gu barkeel, waaw, loolu daal laa koy ñaanal.
Sa kàddu bu mujj.
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen nuyu ku nekk si tur ak sa sant. Maa ngi tudd Thierno Faye, dëkk Medina Fall. Ndeye Kane di sama rakk yaay, kon kooku yaay la ci man. Doon ko baax tamit si ñun, doon koo xam ne tamit jàmbaar la et femme brave la daal. Bañ ko xamee ba léegi tamit ci njàmbaarteem mooy ku social na et en plus képp koo xam ne am nga loo xam ne say bët xonq na, boo ñëwee si moom yaakaar naa ni doo am dara lu la méttee vraiment.
Ndeye Kane ni mu dundee ci biir kër gi ak yéen, harmonie bi lan la?
Waaw, ñoo ngi dund si kër gi ambiance et en plus muy avant tout respect, ndax tamit amul mag amul xale, ku nekk jox nga sa morom cër. Xam nga ñoo ngi dund daal dund bu neex vraiment.
Soo amul loo koy ñaaxee, lan lay doon?
Waaw, du comme ñaax du doy daal, muy mu gën a góorgóorlu, xam nga, te xam ne àdduna tamit muy góorgóorlu moo fi nekk, ndax Tey jii nit mënu fee def loo xam ne comme par exemple nit def ko fi woon, mais tey jii à chaque fois nit war nay comme ça di fixer ay objectif am, li nekk si ginnaaw ay bëtam, parce que bu fekkee da nga yem si say bët rek, lim la mën a gis, fa nga mën a yem, fa nga mën a àgg du sori daal. Mais boo jéemee percé jëm si li nekk sa ginnaaw bët, defe naa ni Yàlla dina la dimbali ba di nga fi def loo xam ne kenn defu ko si, parce que Yàlla may na ko talent. Et en plus li muy wat, man ba ma dee Thierno Faye ba léegi nit musuta laal sama bopp, même bu amul temps. Feebaroon na fi ay 3 mois, 4 mois, damaa toog xaar, du ma dem fenn di watu, parce que man li may wat dama gis ni nit mënu ma ko wat, te ni maîtriser sama bopp tamit nit mënu koo maîtriser, voilà.
Mu ngoog, mbokk téléspectateurs yi, gis nañ egsi nañ ci suñu jeexitalu émission. Gis ngeen Ndeye Kane la mu wax moom. Ndeye Kane lan la moom kat dafay wat, te it gis ngeen jaar-jaaram ni mu méttiwee, gis ngeen nit fa mu jaar yëpp ba toll fii tey. Moo tax nit ku nekk rek ak ci métier boo mënti nekk rek, am ci fulla, am ci fayda, te xam ni Yàlla nag dina la ci dimbali, surtout ngay dimbali say waajur, dimbali sa yaay, dimbali sa papa, comme Ndeye Kane ni mu koy defee, daal di jógee fu metti wàcc, Yàlla ni moom mooy teral ay waajuram, daal dina koy def, Yàlla daal di ko ciy dimbali. Moo tax nit ñi bu ñu xeeb benn métier, métier boo xam ne dina la apporter juróom sax par journée, mën nga ko téye te nga sàmm ko bu baax a baax. Ndeye Kane, gis ngeen ci wàllu métier, wax na la ko ca neex, waaye te wax na la ko ca nakari. Ñu ko ciy ñaanal bu baax a baax. Bépp métier rek, fu waaye nekk rek, na nga téye sa métier te xam ne émission Daan Doole bi yéen rek la fi nekkal. Képp kuy liggéey di ñàkk di jariñu, Daan Doole dina la seet si incha Allah. Damay remercier nag sama caméraman Moussa Mbaye ak it sama chauffeur Ada Gote, borom wat bu rafet bi, ak it sama assistante yi ànd ak man. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen Daankatu Doole. Jërë ngeen jëf.